Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaare seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Ñu ñëw yéen ci benn taxaw seetlu wala boog benn tontu laaj boo xam mi ngi dellu ci waxtaan wu ñu defoon di tontu ci jigéen joo xam ni dafa joteeg beneen góor te fekk mu nekk ci buum, moo xam muy njaalo, moo xam dañ ko violé. L'islam wax ni jëkkër ji na ko bàyyi mu laablu lu mat ñetti règle, mu laablu lu mat ñetti règle. Comme jigéen ju tas, bala muy siyaat ak beneen góor na laablu ñetti règle. Am kuy laaj nag ni lu tax ñetti règle? Ndax jigéen bu tasee wala boog jigéen dans 15 jours wala boog ci bis bi mën nañ koo defal échographie xam ba xam ëmb na wala ëmbul, wala biñ ko violé dans 15 jours mën nañoo def benn test xam ba xam ëmb na wala ëmbul. Kon lu tax ñetti règle? Li ñuy tontu foofu dañ ciy tontuwaale yu bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Yàlla sunu moom tabaraka wa taala dafa digle ay digle, nañ ko def, mu tere ay tere, nañ ko bàyyi, mu noppi ci ay mbir buñ ko gëstu. Sunu moom tabaraka wa taala wax ni wa ma kaana li muminin wala mumina ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim. Yàlla dafa ni yellul ci ab jullit, moo xam bu góor wala bu jigéen, yellul ci ñoom Yàlla di dogal wala ab yonentam ñu am lenn luñ cay dugal ci ay tànneef wala di xalaat. Doomu aadama nag moomul xelam, mën ngaa xalaat, waaye boo xalaatee rek bu wuutee li Yàlla dogal, yow tuumaalal sa xalaat. Yi Yàlla att yëpp, Yàlla dogal yëpp, benn bu ci nekk ñun dañ ciy dugal suñu xalaatu bopp. Xam nga Yàlla dafa ni wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru, maanaam jigéen bu ñu ko fasee na toog ñetti régal soog a mën am beneen jëkkër. Automatiquement ñun suñu xel, ñun doomu aadama, dañ naan ah, li tax Yàlla wax loolu mooy dafay bañ ñaari deret yi jaxasoo, day bañ jigéen ñi takk ko ci kaw ëmb. Ñun ñëpp loolu lañ xalaat. Waaw, fi qadimi zaman wa hadis yi, képp ku dégg ni jigéen bu tasee dafa war a jàpp edda ñetti régal soog a mën a sëy, xel yëpp lim xalaat, li xel yëpp di xalaat, yéen waa groupe bi yëpp ku ñu ko wax li ngay xalaat mooy dañuy leerlu ba xam ëmb na wala ëmbul. Te pourtant Yàlla waxuñu loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuñu loolu. Yàlla dafa ñu rek jigéen bu tasee na toog ñetti règle. Yàlla nag séqul ak ñun bu ñu digalee dara mu di ñuy wax lu tax mu digal ñu ko. Déedéet. Ngëm Yàlla dëgg-dëgg mooy alladina yuminuuna bil xaybi, ñoo xam ne dañuy gëm Yàlla ci kumpa. Sëñ Abbas dafa ni jaamul te màggal, waaye daal bul ni numo, bul ni Yàlla nii la mel, bul ni lim ma digal lee tax mu digal ma ko. Doomu aadama nag mën nay xalaat ni xëy na lii la, xëy na lii, waaye nag bu xalaatee ba gis lu wuuteeg loolu rek nag génn. Xam nga ñun xalaat nañu ni Yàlla li tax mu wax loolu mooy pour xam ba xam ndaw si ëmb na wala ëmbul. Waaye léegi dem nañ ba jamono avancé, xam-xam avancé ba mu wóor ni ñu léegi jigéen bu tasee tey jii balaa 2 heures de temps mën nañoo xam ëmb na wala ëmbul, parce que dañ koy defal échographie jàkkaarloog biir bi mu set wecc. Est-ce que kon bu boobaa dañ naan jarul muy jàpp edda? Ah kay, day jàpp edda. Kon nag lañ waxoon ni loolaa tax Yàlla digal ñu ko, loola effacé wu na. Ñu dem ba mujjug jamono nag, ba jamono jii nag xam-xam science indil nañu xam-xam bu bees boo xam ne si am Yàlla am na lum ñu xamal tuuti ci lu tax ñi jàpp edda ñetti régal. Ànd ak loolu it buñ jàpp ni sax loolooy tax de, loolu xam-xam lenn la ci xam-xam. Dañuy wax ni dem nañ ba science trouvé na ni ji góor man yu bi jóge ci moom di dem ci jigéen, ndekete benn góor bokkalewu ko ak moromam. Comme empreinte digitale yi nga xam ni Baaraamu kenn nuróowul ak baaraamu ka ca des, ba benn baaraam bokkut ak baaraam ba ca des. Nga xam ne tey jii bu kii tegee baaraamam dem, kenn teg baaraamam dem, kenn ku nekk boo dikkee daañ xam fa nga tegoon sa baaraam, comme empreinte digitale yi. Kon benn góor gu nekk sa wallax njaan wi nga xam ne mooy jóge ci yow di dem ci jigéen, amul benn wallax njaan boo xam ne bokk na ak morom ma. Kenn ku nekk bu ñu defee analyse sa wallax njaan nii bii la, ba bay àddina bi tukki, fu ñu gisee sa wallax njaan, buñ ko analyse daañ xam ni kii yow la. Léegi nag wallax njaan yooyu dañuy am ay code, dañuy am ay code. Yàlla dafa soppi jigéen mu nekk ab ordinateur boo xam ne dafa am ay mémoire boo xam ni day enregistré code bi. Comme sa ordinateur boo ci enregistré benn code, code boobu rek lay xam. Boo dikkee di ko jéem a ubbee beneen code bu bokkut ak boobu, bu yàggee sa ordinateur day bloqué, nga yàq sax sa ordinateur. Kon nag jigéen ji, góor gi sëy ak moom ba butitu njurukaayam, ordinateur am daal di capté, enregistré benn code, paramètre ko, paramètre code bi ni kii kat wallax njaanu ndoxam mi, wallax njaanam, maanaam code bii la jël enregistré ko, booba rek la xam. Léegi nag bu beneen góor dikkee ànd ak moom, loolee di ñëw ci moom, mala wallax njaan boobu di ñëw, comme butit du njurukaay gi xàmmeewu ko, bu boobaa virus lay doon ci moom, day mel ne ab virus boo xam ne bu dikk dugg ci moom du ko xam. Ñu toog ba ci yàgg keneen ñëw, muy jigéen ñi xam ne jaay seen bopp, beneen góor ñëw ànd ak moom, mu gis beneen code bu xamul woon. Bu yàggee daf koy defal ay feebar yoo xam ni ba ca gën a ba ca tane mooy feebaru cancer. Mën na ko ay feebar yoo xam ne day taxaw ak moom ba faaw. Yàlla suñu moom tabaaraka wa taala nag def na ni ci science, trouvé nañ ci xam-xamu science ni jigéen bu fekkente ni dañ koo fase, régalam bu njëkk, code boobu nga xam ne moom la téye woon, lu mat 32 ba 35% day dañ. Waaye nag des na, waaw, des na 65% yoo xam ne si ba léegi ma nga fa. Te pourtant ndaw si gis na règle, xam nañ ni ku gis règle maanaam xam nañ ni ëmboo, mais ndekete du ëmb bi. Dafa am ay virus, ay maanaam code boo xam ne si moom la butti njurukaay gi enregistré woon. Te léegi benn mu am, bu amee 3 weer moom, donte maanaam bu amee 3 weer ci koo xam ne du gis régal, bu amee 3 weer nga xam ni du gis règle, comme jigéen joo xam ne si dem na ba gisatul régal, bu amee 3 weer rek code ba ci boppam day effacé wu, day disparaître wu, parce que am na 3 weer day effacé wu. Kon code boobu ñaara ko mën a effacé, maanaam kuy gis régal, maanaam règle bi nga xam ne si, parce que règle ab ovule la boo xam ne dafa waroon a formé wu doom, far Yàlla def formé wul doom, butti njurukaay da koy génnee. Léegi nag bu koy génnee, génnee boobu mu koy génnee di ko sànni, day yóbbaale ay code. Bu yóbbaalee ay code nag, buti loolee nag bu génnee, bu demee ba am lu mat 15 jours, maanaam day tépp, day mel na medd boo xam ne si dafa nekk ci àll bi dem ba di fonki ba mujj mu tépp. Bu téppee rek ndox moom mooy nekk, mooy loolu mooy direct règle gi. Ca la ye lu mat ci bu njëkk bi lu mat 35% yi day dañ ànd ak moom, mais nag ba léegi des na fa ay code. Kon nag ñu xamee ci ni kon du woon ya ëmb pour ëmb taxul woon, parce que ndaw si gis na règle, xam nañ ni ëmbul. Ñu wax ni maanaam ñaareelu règle ba, bu gisee règle deuxième fois, ñaareelu règle bi, bu boobaa maanaam ba 72%, maanaam lépp dafay dañ, day dem topp ci règle ba. Maanaam ñetteelu règle ba nag ca la troisième tiers bi di dañ, nga xam ne ndaw si léegi code bi nga xam ne si moom la enregistré woon jeex, maanaam gëq na ko lépp ba mu set wecc. Bu boobaa ndaw si bu amaatee jëkkër ba mu sëy ak moom, loolee sëy googu mu sëy ak moom, kooku beneen code bu bees lay jël. Maanaam tey jii code bi nga xam ne moom nga defoon sa appareil wifi, Dangaa bëgg a indiwaat beneen code, nga reset bii fi nekkoon, code bi nekkoon sa ordinateur, dangaa bëgg a changer code, nga reset code bi fi nekkoon, modifier ko, indi beneen code. Bu boobaa nag butti njurukaay bi loolu lay indi. Kon lan code boobu nga xam ne si maanaam empreinte digitale bi nga xam ne si moom la wallax njaan bi am, mu ànd ak ay code nga xam ne si buttu njurukaay gi loolu la jàpp. Bu sëyaateeg beneen góor, wallax njaan boobu ñu dugg ci moom day ànd ak ay virus yoo xam ne si buttu njurukaay gi rahim bi da koy xamal ni man xaw ma la. Bu beneen dikkee mu ni ko xaw ma la, day mujj dof carrément, indil ko ay feebar yoo xam ne si xamul fu mu jëm ak moom. Loolu nag benn ndaw si am ñetti règle wala mu am wala muy koo xam ni du gis règle, parce que règle moo koy nettoyer. Bu dee jigéen joo xam ne si du gis règle parce que pare na ci gis règle, wala jigéen joo xam ne si maanaam wala jigéen joo xam pare na ci gis règle rek, moo xam feebar la ba nga xam mootu la gis règle wala dafa toll ci âge, bu boobaa bu amee 3 weer affaire boobu day set wecc. Ñu ni waaw, mais kon lu tax jigéen bu jëkkëram faatoo muy am 4 weer ak 10 fan, lu tax defuñ ko ñetti régal rek? Ñu ni nag jigéen bu jëkkëram faatoo, choc boobu muy am ci jëkkëram faatu ak noonu xolam bi di loolu mooy kole, mooy téye basamaat yooyu nga xam ñoo ci nekk. Code bi nga xam moo nekkoon ci butti njurkaayam, choc bi mu am ak tiitaange geeg ñàkk jëkkër gi, loolu mooy tax ba kii bi du gaaw a génn nam doon gaawee ca ba mu tasee. Moo tax Yàlla nag wal mutallaq walladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra. Boo nañ am 4 weer ak 10 fan. Foofu sax dana am luñ fi leeral. Xam nga tey koo laaj danaan la jigéen buy jàpp edda 4 weer ak 10 fan, kooku njuumte la de. 4 weer ak 10 fan mooy jigéen ji nga xam ne si du gis régal, mag la ba du gis régal, parce que kooku bu amee 4 weer ak 10 fan rek, code ba nga xam ne si moom la jëkkër ja bàyyi woon ci moom disparaître na ba dara nekkatu fa. Mais bu fekkente ni ku toll ci gis régal mu am 4 weer ak 10 fan, te biir 4 weer yeeg 10 fan gisu ci benn yoon régal, bu boobaa dañ naan bala muy foqi, bala muy muriku, fokk dafa war a gis régal, war a mu am 9 weer. Waaw, fokk. Kon bépp jigéen boo xam ni dangay jàpp edda, sa jëkkër génn àddina, ngay jàpp edday tenj, ngay tenj, nga am 4 weer ak 10 fan, te biir 4 weer ak 10 fan yi gisoo ci benn yoon règle, yow bu boobaa sa tenj matagul, waroo sumeeku, parce que waroo amaat beneen jëkkër. Ndax lan? Dañ naan sa règle, comme si yow sa règle dafa tëju. Kon nag code bi nga xam ne si moom la butti njurukaay jële woon ci sa wallax njaanu borom kër, daf koo làq. Maanaam tey ji dafay mel na koo xam dafa ñëw bale na kër gi ba mu set te tuureegul mbalit mi. Kon ovule bi nga xam ne si moo waroon a formé doom te formé wul doom, léegi nag ba mu maanaam yàqu na ba nëb, ba ko butti njurukaay bi di génne, daf ko boole waale code yooyu, te léegi génnagul ci biti. Kon bu boobaa ba léegi boo seeyee da ngay gën a nekk ci musiba. Moo tax jigéen joo xam ne day jàpp, day tenji, mu am 4 weer ak 10 fan, te biir 4 weer yeeg 10 fan yi gis ci benn yoon règle, na xam ni tenjeem jeexagul ci lislaam. Ndax Alquran dafa ba mu ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru. Jigéen bu ñu ko fasee na am ñetti régal. Gars yi dañ leen wax ni ah waaw, xale bi nga xam ne si dañ koo takk te gisagul régal nag, buñ ko fasee nan lay jàppe edda? Waaw, ki nga xam si dafa dem ba nekk mag ba gisatul régal, kooku nan lay jàppe edda? Yàlla ni in irtabtum, comme da ngeen di sikk sàkka, wallaa'i ya'isna min al mahiidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallaa'i lam yaxidna. Ñi ni waaw, ki ëmb nag? Mu ni wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yadaana xamlahunna. Jigéen bu fekkente ni dafa ëmb, bu ëmbee buy am doom, maanaam code Code yooyu nga xam moo nekkoon ci biiram yëpp day ànd ak maanaam liquide amnion bi nga xam ne si moo nekk ci biiram bi wala li àndaaleeg xale bi yëpp dañuy génnaat, maanaam set wecc. Kon nag jigéen bu Yàlla ne jigéen bu tasee na toog ñetti régal, bu kenn ni pour ëmb bi moo tax, pour leer lu ëmb, déedéet. Bu doon looloo kon bu ndaw si tasee léegi nga dem hôpital ñu échographie ko, wala nga toog sa 15 jours def sa test daan ni ëmb ma, kon damay amaat beneen jëkkër bi. Fekk nag du dee, déedéet, du loolu. Code bi nga xam ne si moom la sa butti njurukaay yow jigéen ji enregistré woon jële ko ci sa jëkkër, parce que sa jëkkër wallax njaan bi jóge ci moom di ñëw ci yow, comme empreinte digitale yi benn bokk ci sa morom, butti njurukaay gi wallax njaan bi mu xamoon mu bàyyi ci ay code, bu beneen keneen ñëwee sëy ak moom, bu boobaa bu yàggee ndaw si ci boppam da koy indil feebar yoo xam ne kenn xamul feebaru lan la, mën naa dofloo sax butti njurukaay gi. Lu mel noonu nag mooy tax, waaye nekkul mukk ni ëmb bi moo tax. Loolu lañ ñëwoon nañ ko leeral, muy maanaam biñ ko waxtaan nañ ko dugal ci benn groupe, suñ benn groupe am ko ca doon laaj di wax lii, ñu kon nañ ci profité leeralaale ko bu baax a baax, di bàyyiwaat xel nit ñi ni bu kenn jigéen buy teñj bu amee 4 weer ak 10 fan set na, déedéet, loolu ñaar ñoo ko moom. Ki nga xam si gisatul reegal, kooku bu amee 4 weer ak 10 fan teñj nga jeex na. Wala koo xam dafa toll ci gis reegal, waaye ci biir 4 weer ak 10 fan gis na ci reegal donte benn yoon, kooku bu amee 4 weer ak 10 fan teñjam jeex na. Waaye bu fekkente ni ku toll ci gis reegal la, mu am 4 weer ak 10 fan te gisu ci reegal benn yoon, kooku bu boobaa day continuer tenjam ba muy gis reegal, wala boog mu am 9 weer. Loolu daal lañ ñëwoon nañ ko ci wax, ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp.